Audu billah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bii di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñi ngi am mbégte di ñëw ak yéen ci seen jotaayu waajal tabaski. Tey ñu fas yéene ñëw ci xamle tabaski mooy lan, ak kañ lañ ko yoonal, ak lu waral ñu yoonal ko, ak ban àtte la am, ak lenn ci ay ngëneelam. Tabaski buñ koy xamle, dañ naan leen mooy gàtt bi ñuy rendi ci bésu feet bi, bésu fukkeel bi ci weeru tabaski, te lañ ca jublu rekk mooy jaamu Yàlla. Moo tax sax ñu koy tuddee ci arab al udhiya. Udhiya mi ngi jóge ci baatu duxa bi firi yoor yoor, ndax liñ koy rendi ca waxtu yoor yoor. Kañ lañ ko yoonal? Mbokk yi, tabaski ñi ngi ko yoonal ci atub ñaareel bi ci gàddaay gi. Lan moo waral ñu yoonal ko? Bokk na ci li ko waral mooy sant Yàlla ci ay xéewalam, ndax Yàlla moo ne: fakulu minha wa at'imu alqaania wal mu'tarra kadhalika saxarnaaha lakum laallakum tashkuruun. Kon bokk na ci li waral tabaski sant Yàlla ci ay xéewalam. Bokk na ci li ko waral itam, li ko tax a jóg mooy ubbi buntub dimbalante ci diggante ki am ak ki ñàkk, ndax ki am ba mën a jënd am tabaski, bu rendee tabaskeem dana ci jël benn pàcc, benn parti, mu jox ko ki ñàkk. Loola ndimbal la ci moom. Waaye itam bokk na ci li ko tax a jóg mooy dundal sunna suñ maam Ibrahima, moom mi Yàlla santoon mu rendi doomam, ak dundal sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala jamii al anbiya wal mursalin, moom mi nga xam ne ku fonkoon di dundal sunna suñ maam Ibrahima boobu di tabaski la. Lan mooy àtteem moom tabaski? Mooy àtte bi de mooy sunna suñu feddili la. Tabaski sunna suñu feddili la, muy sunna mu akkada, sunna bu dëgëra dëgëra la ci ki ko man. Sunna bu dëgër la, sunna bu ñu feddili la ci kaw waa ji man ko, waaye bu ko waa ji mënul kay, islaam teggil na ko ko. Loola mbooloom boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci. Ban ngëneel la am? Mbokk yi, ngir wax ci ngëneelu tabaski mën nañoo doyloo ñaari xadiis yi. Xadiis bu njëkk bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: bépp doomu aadama buy dàkk ngërëmul Yàlla ci bisu tabaski, na ko leer ne munta defal Yàlla lu ko gën a neex tuur deret. Kon li gën a neex Yàlla, gën a gaaw ci maye ngërëmul Yàlla ci bisu tabaski, mooy nga tuural ko deret. Ndax nee na tabaski moomu ngay rendi, muy xar wala bëy wala nag wala gëléem, jàppal ne boo ko rendee day ëllëg yawmal qiyaam danañ ko dekkalaat, béjjën ya ñëw, weye ñëw, kawar ya ñëw, lépp ñëw, tabaarakallaahu, mu doon daraja bu kawe. Te deret jooju di bàyyikoo ci jurub gi, di bàyyikoo ci tabaski mi, boo koy rendi muy wadd ci suuf, ci bëti nit ñi rek lay mel na luy wadd ca suuf, waaye lay xew ca Yàlla laneen la, ndax deret jooja ca Yàlla, Yàlla da koy mel ne ku ko dékkandu dencal la ko bu yowmal qiyaamee, mu doon ay tuyaaba yu yaatoo yaatu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am tabaski bu ngeen koy rendi, na ngeen ci ànd ak xel mu dal ak xol bu sedd. Ibnu Maaja moo solo xadis bu njëkk boobu. Ñu ñëw ci xadisu ñaareel bi. Xadisu ñaareel bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laajoon ne ko tabaski yi ñuy rendi mooy lan, luñ ci jublu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen liñ ci jublu mooy dundal sunna suñ maam Ibrahim, suñ maam Ibrahima mi Yàlla santoon mu rendi doomam. Ñu ne ko waaw, ban tuyaaba lañ ciy am? Mu ne waaw kay, loolu day sawar naa ci wax ci. Gis ngeen ku rendi am tabaski, muy xar wala nag wala bëy wala gëléem, la kawar gay bëri bëri bëri, benn fepp kawar bu ci nekk danañ la ci bindal tuyaaba ndaw lu bari, ay junni junni tuyaaba lay doon. Ñu ne ko waaw, léegi jur yi am karawu leen nag, léeg-léeg nga gis xar moo xam ne karawu leen lay am, muy karaw yu sew yooyu, Mu ne wallahi kawar yu sew yooyu, kawaru leen yooyu, li muy sew sew tey sakkandey, benn fepp bu ci nekk waa ji Yàlla dina ko ca bindal tuyaaba. Day dëppoog la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon. Kon xadis bi imaam Ahmad moo ko soloo. Ma ne nag day dëppoog la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne: azimu daxaayaakum fa innaha takunu matiyatan lakum yowma alqiyaama. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen màggal seen xaru tabaski yi, di tànn yi gën a baax, yi gën a mucc ayib, ndax bu yowmal qiyaamee mooy doon waruwaay bi ngeen di war ba dugg àjjana, muy oto bi ngeen di dugg wala avion bi ngeen di yéeg mu daw ak yéen ba dugal leen aljanna.
Ne waxtaani melokaani am tabaski. Melokaani am tabaski, ban jur moo man tabaski ak ban jur moo ko mënul. Ñu njëkk a ñëw ci melokaani tabaski ci wàllu at yi, ci wàllu âge. Mbokk yi, bu dee xar la wala bu dee bëy la wala bu dee nag ak bu dee gëléem, benn bu ne daa am âge buñ ci tàmm, muy at yuñ ci tàmm. Mbokk yi, su dee ci wàllu xar la, dañ ci taamu bu am benn at bu mat sëkk. Bu mënta nekk itam, lu mu gàtt-gàtt na am 10 weer wala 8 weer. Kon daal bu matal at moo gën, waaye bu dee am na 10 weer wala 8 weer ba tey baax na, waaye bu mu yées 8 weer moom. Bu dee ci wàllu bëy, ñu ngi ci taamu bu am at mu mat sëkk ba dugg ci atub ñaareel bi. Waaw. Bu dee ci wàllu nag, ñu ngi ci taamu bu am 3 at ba dugg ci atub ñeenteel bi. Bu dee ci wàllu gëléem, ñu ngi ci taamu bu am 6 at. Am na ñu ne sax ba dugg ci atub juróom, am na ñu ne déedéet sax, bu duggee ci atub juróomeel bi rek baax na. Kon bu dee gëléem, am na ñu ne ñi ngi ci taamu bu am 6 at, am ñu ne déedéet, bu matee 4 at ba dugg ci juróomeel bi rek baax na, waaye daal kon bu mu yées 5 at. Léegi nag ñeent yi ma tudd, muy xar, bëy, nag, gëléem, ban moo ci gën? Mbokk yi, li gën mooy kuy mu góor mu kenn tàppul moo gën. Boo amul bu ñu tàppul nag, kon nga rendi xar mu góor bu ñu tàpp. Kon bu ñu tàpp dagan na ci kaw boo amul bu ñu tàppul. Waaye itam xar moomu ñu tàpp tam nekk góor moo gën xar mu jigéen. Xar mu jigéen itam moo gën bëy wu góor. Bëy wu góor moo gën bëy wu jigéen. Bëy wu jigéen moo gën nag wu góor. Nag wu góor moo gën nag wu jigéen. Nag wu jigéen moo gën gëléem bu góor. Gëléem bu góor itam moo gën gëléem bu jigéen. Kon daal tabaski xar mu góor moo gën. Boo ko amul xar mu jigéen, boo ko amul bëy wu góor, boo ko amul bëy wu jigéen, boo ko amul nag wu góor, boo ko amul nag wu jigéen, boo ko amul gëléem bu góor, boo ko amul gëléem bu jigéen. Kon nii mooy tegale bi ci wàllu tabaski. Bu dee nag ci wàllu hëdd yu safaan bi ngay def, waaw, muy xëy na gëléem mooy gën, boo ko amul xëy na nag tege ca, boo ko amul xëy na xar ak bëy yooyu soog di ñëw. Waaw mbokk yi, tey mën nañoo taxawandi foofu ci jotaay bi. Tey ñi ngi waxtaane nag ci sikk yi nga xam ne su amee ci jur matatul tabaski. Yooyu ci lañ bëgg a waxtaane, muy défaut yi nga xam ne su amee ci xar wala bëy wala nag wala gëléem dootul matati tabaski. Mbokk yi, bokk na ci défaut yooyu mooy patt. Patt nag mooy lan? Mooy loo xam ne benn bët ba mooy gis waaye beneen bët ba gisul. Loolu su amee ci jur goo xam ne benn bët bi gisul, benn bët bi rek mooy gis, beneen bët ba gisul, kooka matul tabaski. Kon nag su gumbaa ñaari bët yépp yépp benn gisu ci, mu gumba patuus, kooka moom taxul dee si wax moom. Waaw, ginnaaw bi benn bët bi gisul rek moo matul tabaski, à plus forte raison rawatina Bi nga xam ne dafa pattuus, ñaari bët yépp benn gisatu ci. Mbokk yi, ak banaat mooy ki nga xam ne dafa feebar, feebar bu leer nàññi, feebar bu fës, ba nga xam ne lu waay gàtt-gàtt xel bu ne koo jàkk xam ne kii wérul, kooku matul tabaski. Ak banaat ki nga xam ne day soox soox bu metti, kooku itam matul tabaski. Ak banaat ki nga xam ne dafa loof, lompañ, maigre, mees, maanaam daal ràgg ba nga xam ne amul graisse, kooku itam matatul tabaski. Ak banaat bi nga xam ne nopp bi dafa xar, nopp bi dafa xar, xanaa bu dee xar-xar ba dafa tuuti nga xam ne matul ceer bi, waaye bu dee xar-xar bi dafa ëpp ceer bi, su boobaa matatul tabaski. Waaye bu dee dafa yem ci ceer bi rek wala mu yées ko, boobaa xëy na mat na. Waaye bu xaree ba weesu ceer bi, kooku itam matatul tabaski. Ak bi nga xam ne itam nopp bi dafa këtt, muy dagg ba wadd, boobu itam bu dee xëy na matul ceer bi, su boobaa mat na tabaski. Waaye bu dee mat na ceer bi wala mu ëpp ceer bi, su boobaa duutul matati tabaski. Ak bi nga xam ne itam béjjën bi dafa damm, waxuñu nag mu damm ci digg bi, waaye mooy béjjën bu damm ca fam saxe ba deret di génn. Xar mi nga xam ne béjjën bi dafa damm ca cosaan la, fa mu saxe ba deret jay génn, kooka matatul tabaski. Waaye bu dammee ci digg bi wala ca cat laag yooyu, loola dara nekku ci, mat nam tabaski. Waaw, ba léegi itam yii ma wax, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo leeral ne arbaun la tajuuzu fi l adaaxi: al awraau albayinu awaruha, walmaridatu albayinu maraduha, walarjaau albayinu dalacuha, walkasiratu allati la tunqi, yani la naqiya fiha, ay la muxa fi cidaamiha, wa hiya alhaazilu alajfa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñeenti défaut la indi, ne ñeenti yi daal, bépp gàtt bu mu am ci moom, bépp jur bu mu am ci moom, booy wut tabaski, nanga ma leen fa bàyyil. Ñu ne ko yan ak yan ak yan ak yan la? Mu ne bu njëkk bi mooy ki patt ba bët bi ne pattuus, dara gisatul, matul tabaski. Ki feebar ba nga xam ne lu waaye gàtt gàtt xel bu ne ko jàkk xam ne kii dafa feebar, gàtt boobu matatul tabaski. Gàtt bi soox soox bu leer nàññi, soox bu ñaaw, matatul tabaski. Ak gàtt bi nga xam ne dafa loof, ràgg, maigre ba nga xam ne amul benn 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 yokku, maanaam yuur bu nekk ci biir yax ya, ki nga xam ne dafa lompañ ba amatul graisse, kooka matatul tabaski. Kon mbokk yi, yii mooy défaut yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ku ko gis ci ab gàtt, kooka matatul tabaski. Kon gàttub tabaski dafa war a mucc ayib.
Tey ñu fas yéene waxtaane ci wàllu rendi am tabaski, nuñ koy rendee ak jur gum mën a doon nuñ koy rendee. Waaye ginnaaw tabaski aay rek moo tax ku wal mburu tuddub dëkk faaw ñu tudd ko. Mbokk yi, ñu ñëw ci thème bi. Kon nit buy rendi, la may rendi da koy tëral, kanam ga féete xibla. Xibla mu ñu fi mooy fi ñuy jublu bu ñuy julli. Kon kuy rendi day tëral la muy rendi, mu tëdd ci wetuk càmmooñam, xar kanam ga jàkkaarloog fi ñuy jublu bu ñuy julli, muy xibla. Buy rendi mu wax lii: bismillah wallahu akbar. Loolu moo gën. Bu dee am tabaski la nag, bu ca mënee yokk baat yi dana baax lool, muy rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Kooku baax na. Ba tey bu ca mënee yokk baat yi: inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara samawati wal arda xanifan wa ma ana min al mushrikin. Inna solaati wa nusuki Wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin, la sharika lah, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Loola bu dee tabaski boo ci mënee yokk loolu day gën a baax, waaye daal lii yépp ku ko mënul, bismillah rek baax na. Ba léegi dañuy wax ne su fekkee joxoo kenn mu rendil la sam tabaski, yaa koy rendil sa bopp. Boo mënee wax bismillah wallahu akbar, teg ca allahumma haada minka walaka, muy yow Yàlla, jur gi ci yow la bàyyi ko te yaa ko moom, ndax yow lañ koy defal, ndax sa bànneex ak sa tuyaaba rek lañ ciy sàkku ak sa ngërëm. Kon loola lu jar a bàyyi xel la. Tabaski bi itam, ni góor mënee rendee noonu la jigéen mën a rendee. Niki noonu itam yow mi moom tabaski bi, boo ko munta rendi, boo joxee kaneen mu rendil la, loolu itam dara nekku ci. Boo joxee kaneen mu rendil la, loola itam lu baax la, dara nekku ci. Waaw, kon mbokk yi, seen rubrique yaatal xeltu yin loolu la doon waxtaan ci wàllu rendi bi. Xanaa ñu yokk ci rek rendi, il faut itam nga dagg boli gi ak ñaari siddiit yu mag yi. Waaw, nga dagg boli gi ak ñaari siddiit yu mag yi ci benn yoon. Nga xam ne nit bu doon rendi dagg boli gi, daggagul siddiit gi, mu teggi paaka bi bëgg a continuer waat, su boobaa loola mu rendi daganul. Moom daal ci benn yoon rek na nga dagg siddiit gi ak na nga dagg boli gi ak ñaari siddiit yi. Loolu nañ ko bàyyi xel. Bismillah googu itam bu ko nit ki bàyyee, xëy na da koo fàtte. Bu ko fàttee ba bàyyi ko ba, maanaam daal bu fàttee wax bismillah, dara nekku ci, dagan na. Waaye su fekkee nag moo ko tey, moo tey bañ a wax bismillah, su boobaa loola kenn du ko lekk. Tey nag ñu fas yéene waxtaane am tabaski kañ lañ koy rendi. Am tabaski muy xar mi wala bëy wi wala nag wi wala gëléem gi ñu tànn ngir tabaski, ci ban waxtu lañ koy rendi? Mbokk yi, ñu ngi koy rendi ci bésu tabaski bi ci yoor yoor, bésu fukkeel bi, bésu fukkeel bi ci weeru tabaski ci yoor yoor, ginnaaw bu ilimaan jullee ba noppi ba rendi am tabaskeem. Nga xam ne képp ku rendi lu jiitu imaamam di rendi, am na ñu ne am tabaskeem wérut. Am na ñu ne daal, am na ñeneen nag ñoo xam ne dañ ne moom daal rendi gi bu mu jiitu julli gi rek, moom na nga fexe ba booy rendi na nga xaar ba julli ba noppi. Waaye ñi ko gàll ci nga xaar ba imaam rendi ba noppi, liñ ci jublu rek mooy nga gën a am certitude, gën a am lu la wóor ci ne wax dëgg Yàlla rendi nga ginnaaw boo jullee ba noppi. Ndax kenn ku ne xam na ne imaam du rendi te julliwul ba noppi. Moo tax ñu bëgg lu gën a wóor, ñu gàll ko ci nanga ko rendi ginnaaw bu sa ilimaan rendee ba noppi. Waaw, boo nekkee cib dëkk nag, moo xam village la wala quartier la wala benn gox boo xam ne taxawaluñ fa julli tabaski, maanaam julli tabaski amu fa, su boobaa nooy def? Dangay xool quartier bi la gën a jege wala village bi la gën a jege, nga sukkandiku ca imaam ja fa nekk. Saa yoo yëgee ne daal quartier bi la gën a jege wala village bi la gën a jege, imaam jëleen doon jiite julli na ba noppi ba rendi ba noppi rek, man ngaa basé wu ci rendeem, daal di rendi ginnaaw ba nga yëgee ne rendi na ba noppi. Kon boo nekkee ci gox boo xam ne am julli tabaski amu fa, lii mooy sab àtte. Mbokk yi, am tabaski itam kañ lañ koy rendi? Li gën mooy rendi ko ci yoor yoor gi moo gën. Waaye nag jàppal ne bëccëgu tabaski bi yépp mën nañ ko cee rendi, li commencé ci yoor yoor ginnaaw bu imaam rendee ba jant bi so. Waaye nag li gën mooy ki nga xam ne ci yoor yoor gi amutoon am tabaski, ñuy dema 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 dem ba waxtu tisbaar ba ci njolloor gi muy soog a amum tabaski, bu ko rendi woon ci waxtu woowu baax na. Waaye li gën mooy bu mënoon a xaar ba ca bésub ñaareel bi, muy bésu fukkeel bi ak benn ca yoor yoor, mu soog di ko rendi, loolu mooy gën.
Waaye jàppal ne daal ñetti bés a ngi nii yoo xam ne mën nañ cee rendim tabaski. Muy boo ko amee ci bésu fukkeel bi, bés bi ñuy julli, moo gën. Boo ko amul itam, bés ba ca topp, muy bésu fukkeel bi ak benn bi, mën nañ ko cee rendi. Boo ko ca amul, bés ba ca toppaat, muy bésu fukkeel bi ak ñaar, mën nañ ko cee rendi. Waaye donte nag bés bi ñuy julli di bésu fukkeel bi moom moo gën. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Dañuy wax ne itam kon, comme ni ngi leen ko waxe woon sànq, ki nga xam ne kon amu ko ci bésu fukkeel bi ba ñu dem ba yoor yoor weesu moom, kooku moom na bàyyi xel àtteem bu baax. Waaw, bu ñu demee ba njolloor bésu tabaski bi, ba njolloor, maanaam li ñuy wax ay 2 heures, 14 heures jot, mu soog di ko am. Waaw, su boobaa dañuy wax ne li gën mooy na xaar ba suba, muy bésu fukkeel bi ak benn, muy bés bi topp ci tabaski bi, ca yoor yoor mu soog di ko rendi. Waaw, waaye nag jàppal ne donte tabaski moom mën nañ koo rendi ci bésu fukkeel bi ak bésu fukkeel bi ak benn wala bésu fukkeel bi ak ñaar, waaye bésu fukkeel bi moo gën, muy bés bi ñuy julli. Kon mbokk yi, lii lañ amoon ci li ñuy waxtaane ci wàllu kañ la ñuy rendi tabaski. Moom daal li ci gën mooy ci bésu fukkeel bi, muy bés bi ñuy julli. Te itam dañ ko war a def ginnaaw buñ jullee ba noppi. Te itam da nga war a xaar ba sa imaam rendi ba noppi, nga topp ci ginnaawam, rendi ci ginnaawam, waaye waroo koo njëkk a rendi. Loolu moom mooy li gën a lëng xëy na ci bu dee ngirum Maalik ngay àttewoo.
Tey nag ñuy ramasser ay points yu bëree bëri yu aju ci tabaski. Mbokk yi, point bu njëkk bi mooy nan la ñuy séddalee am tabaski, maanaam ginnaaw buñ ko rendee ba noppi. Am tabaski buñ ko rendee ba noppi, sopp nag nit ki séddale ko ñetti xaaj, muy trois parties. Benn partie bi mu lekk ci moom njabootam, baneen bi mu saraxe ci, baneen bi mu joxe ci hadiya. Bu ko neexee nag mu def li Yonent bi waxoon, muy kulu waddaxiru wa tasaddaqu, muy bu ko séddalee ñetti partie, benn bi mu togg ko, waa kër gi lekk ci, beneen bi mu denc ko, beneen bi mu saraxe ci. Waaw, lekk, sarax, denc mën na nekk. Ndax benn gàtt doy na ci benn kër, benn famille? Waaw, benn gàtt kay doy na ci benn famille, ndax Abu Ayyub nee na ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci saxaaba yi daa nga ko gis mu am benn gàtt, rendi ko ne yéene naa ci sama bopp ak sama njaboot. Daa nga gis ci saxaaba yi ku daan def loolu. Kon loola nag day wane ne loola lu mën a nekk la. Mbokk yi, tabaski waxoon nañ melokaanam, mais dina am luñ préciser. Muy xëy na tabaski saa yu muccee ci ayib yooyu ñu waxoon, feebar yeeg patt yeeg yooya, baax na, waaye am na bu ñu gën a taamu. Biñ gën a taamu mooy na yore couleur bu weex, am yu ñuul ca bët ya, am ci wetu bët yi laa bëgg a wax, am yu ñuul ca la wër bët ya, am yu ñuul ca tànk ya. Loola bu mënee nekk mooy bi Yonente bi sallallahu alayhi wasallam gënoon a bëgg, te bu mënee am béjjën yu gudd itam day gën a mat rek, day gën a mat. Mbokk yi, am na loo xam ne dañ koy tere ki nga xam ne yaakaar naa tabaski, maanaam ki nga xam ne weeru tabaski teru na te yaakaar na ne dina am lu mu jëndem tabaski wala lu mu tabaskee, am na luñ koy tere. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana woon: ida raaytum hilaala dil xijja wa araada ahadukum an yudaxiya falyumsik an sha'rihi wa adfaarihi xatta yudaxiya, rawaahu Muslim. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki nam ma tabaski, ki am décision pour tabaski te am moyen yi, su weeru tabaski teroo, na moytoo wat karawu poqutaanam wala karawu naqam, karaw yu mel noonu yoo xam ne bokkut ak kawaru ba bopp bi. Waaye itam na moytoo dindi ay weyam, na xaar ba 10 fan yi mat bam tabaski ba noppi, su bëggee wat karaw yooyu mu wat ko wala mu dagg ay weyam. Waaye tere gii nag du terek araamal, muy dañ koo sib rek. Boo ko mënee moytu daal moo gën, waaye boo ko defee itam dara nekku ci. Waaw, am na ñu ne itam dañ koo sib sib gu tar, wax yi bari na ci lool. Kon mbokk yi, day mel ne tey loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee. Waaye daal li wér te wóor mooy Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom daana rendi yéene ci jullit yépp. Waaw, loolu boo xoolee xadis bi mi ngi koy wéral. Waaw, ndax dañuy wax ne yonente bi bu daan rendi daan allahumma Hada anni wa amman lam yudaxi min ummati. Tabaski bi maa ngi koy yéeneel sama bopp ak mbooleem ku ko amul ci sama waxeet. Tey nag ñu ngi ñëw ci wàllu julli gi nag, jullik iid. Lan mooy atteem? Jullik tabaski wala korite bu mu ci mën a doon, sunna suñu feddli la, sunna su dëgër a dëgër la. Bëgg nañ itam góor ñi génn, jigéen ñi génn, xale yi génn, mag ñi génn. Dañuy wax ne ba ci góor ñi nga xam ne, ba ci jigéen, jigéen laa bëgg a wax, ba ci jigéen ñi nga xam ne dañoo toll ci gis mbaax, dañoo toll ci gis seen période règle, gis règle, gis mbaax, mën nañoo génn. Waaye suñ génnee nag duñ julli, te itam dañuy beru. Ndax lan? Malaaka yi dañuy wàcc di séddale yërmande. Kon sax ku munta julli, demal nga teew rek ngir am ci yërmande jooju. Ci ban waxtu lañ koy julli? Mooy bu jant bi fenkee ba yëkkati ko lu toll ne ab xeej ba zawaal. Zawaal nag mooy ba ca njolloor gi, fuñ ko fi jullee baax na. Waaye nag bu dee tabaski moom, dañoo bëgg mu gën a teel korite. Li tax ñu bëgg tabaski gën a teel korite, tabaski ya muy àndal ci ay rendeek fees ak yooyu day jël temps, moo tax ñu bëgg ñu teel a julli ngir nit ñi mën a am temps jublu ci rendi beeg fees yeeg yooyu. Bu dee korite nag mooy gën a yeex. Ndax lan? Dañuy bëgg nit ñi gën a mën a am temps ngir génne seen azaka yi muddu koor yi. Nguy moo tax ñu bëgg mu gën a yeex ngir kenn ku ne bala ngaa julli ji rek nga mën a génne sa azakay murum koor. Mbokk yi, teggini julli ji. Kuy julli ji bëgg nañ mu sangu, sol yére yu rafet rafet rafet, bu mënee doon yu bees sax baax na, laal parfum, wax dëgg Yàlla loola sopp nañ ko lool. Bu dee itam ci korite lay julli ji, kooku moom dañuy wax ne buy génn, laata muy génn bëgg nañ mu mos dara lekk bañ xam ne tey nag wóorut, soog a dem. Bu dee tabaski la nag, dañuy wax ne moom waa ji saa yu yeewoo bu mu lekk dara, na mel ne ku wooral boppam, dem julli ji noonu ci biir bu vide, nga xam ne du ndékki du def dara. Bu julli jee nag ba ñëw ba nga rendi xar mi, lakk rees wi, mu dogee kooram gu gàtt googu ca rees wa, ca rees wa. Kooku noonu lay demee. Beneen bi itam mooy bëgg nañ booy dem yoon wi nga jaaroon, muy tabaski muy korite, booy dem yoon wa nga jaaroon, booy dem ca jullikaay ba, booy ñibbisi na nga changé yoon, jaare ci beneen yoon. Ñu ne lañ ca jublu woon rek mooy wane doole jullit ñi ak seen mbooloo, waaye itam dimbalante gi, muy yoon wa nga njëkkoon a jaar nga sarax fa ay nit, boo jaaree ci beneen yoon saraxaat yeneen i nit yu bokkul. Am na ñu wax loolu. Mbokk yi, bokk na ci teggini julli tabaski wala korite, bu ñu ko jullee ci jàkka wala jumaa, waaye nañ ko jullee ci benn ndànd fay-fay boo xam ne dara du leen tiim. Ndax lan? Malaaka yi dañuy wàcc di séddale yërmande. Lu dul nag xëy na ñu am benn contrainte, maanaam ñu am lor joo xam ne da leen di obligé ñuy jullee ko ca jàkka ya, ay taw ak yu mel noonu, wala problème mu sécurité posé wu, nga xam ne faawu jàkka ja day ëpp sécurité, su boobaa mën nañ ko jullee ca jàkka ja. Kon loolu lañ doon wax ci wàllu teggini julli. Léegi nag nan la ñuy jullee julli tabaski korite? Ñoo bokk nuñ leen di jullee. Moom julli la goo xam ne du am nodd, du am liqaam. Su boobaa nag ñaari ràkka lay doon. Ràkka bu njëkk bi, tabaarakallaahu, juróom ñaari kàbbar lay doon yoo xam ne kàbbaru armal bi dañ ko ciy limaale. Waaw, day kàbbar juróom ñaari kàbbar yoo xam ne kàbbaru armal bi, muy kàbbar bi ubbee, dañ ko ciy limaale. Bu dee rakkam ñaareel bi nag, day kàbbar juróomi kàbbar yoo xam ne kàbbar bi muy jógaale kenn du ko ci limaale. Bu ñaari rakka yi matee, rakk bu njëkk bi ginnaaw fatiha sopp nañ ci sabbih isma rabbikal a'la, bu ñaareel bi ginnaaw fatiha sopp nañ ci washamsi wa duhaaha, ak beneen saar bu mu jàng rek baax na. Su ñaar rakka yi matee mu taaye sëlmal, daldi xutba. Laata muy xutba day toog, su xutba ba ci digg bi mu toogaat, jógaat mottali xutba bi. Xutba yi itam dañuy wax ne buy commencé allahu akbar lay commencé, bokkut ak xutba bu àjjuma nga xam ne buy commencé sant Yàlla lay commencé. Tey ñi ngi fas yéene waxtaane ci wàllu zikkar yi nga xam ne tabaski dong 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 moo ko jagoo, waaye korite taxul ñuy wax. Ndax daa am zikkar boo xam ne tabaski ak korite ñoo ko bokk. Tabaski ak korite zikkar biñ bokk mooy bi ñuy def, bi nit kiy def ginnaaw bu génnee këram Ngir dëgmal jullikaay ba, ba keroog muy àgg ci jullikaay ba continuer di ko wax. Ma ngi koy arrêté ca bu imaam bi ñëwee ba di bëgg a julli, ba nga xam ne dara desewu ko lu dul julli, foofu lañ koy arrêté. Dama ne zikkar googu tabaski korite ñoo ci yem, mais zikkar bii may waxtaane tey nag tabaski dong lañ koy def, ndax dañ koy sàkku ci nit ki mu koy def ginnaaw waxtu julli farata gu ne. Kañ la koy commencé? Ci bésu tabaski bi ginnaaw bu jullee tisbaar. Kañ la koy arrêté? Bésu ñeenteel bi ginnaaw bu jullee suba. Bésu tabaski bi la koy commencé di ko jeexal ci bisu ñeenteel bi. Kon boo xoolee bésu fukkeel, bésu 11, bésu 12, bésu 13, bésu ñeenteel bi mooy tombeek 13 fan ci weeru tabaski ginnaaw bu jullee suba, foofu la koy arrêté. Waaye nag julli farata gu ci nekk saa yu jullee ba noppi dana kàbbar kàbbar yooyu. Boo xoolee bés boobu nga xam ne moom la koy arrêté muy bésu ñeenteel bi tombeek bésu 13 ci weeru tabaski, mooy tombeek dernier jour bu nit ñi di am minan. Waa minan seen dernier jour mooy tombeek bésu ñeenteel boobu di 13 fan ci weeru tabaski. Kàbbar yi lan la? Bu ko neexee mën naa def kàbbar dong, allahu akbar dong, nga xam ne day wax allahu akbar ñetti yoon, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Mu wax ko ginnaaw jullik farata gu nekk, commencé ko ginnaaw tisbaar ca bisu tabaski ba, jeexal ko ginnaaw jullik suba ca bu ñu tabaskee ba ca ginnaawaati suba ga, muy bésu fukkeel bi ak ñett ci weeru tabaski, yamook bésu ñeenteel bi ci tabaskeek bés ya ca topp. Kon bu ko neexee allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar rek lay wax. Bu ko neexee nag mu boole kàbbar ak laa ilaha illallah, mu boole allahu akbar ak laa ilaha illallah. Su boobaa nag nii la koy waxe: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Waaw, noonu itam baax na. Kon bu ko neexee ginnaaw julli gu nekk mu wax allahu akbar ñetti yoon, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, mooy su fekkee kàbbar rek lay def. Waaye su fekkee dafa bëgg a boole kàbbar ak laa ilaha illallah nag, su boobaa danaan allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Imaam Malik nee na ñaar yi boo ci def baax na, allahu akbar yi kase ak allahu akbar yi ànd ak laa ilaha illallah. Mbokk yi, ma fàttali leen ne ñi ngi koy def ginnaaw jullik tisbaar ci bésu tabaski bi, foofu lañ koy commencé. Nga continuer nag jullik farata goo defati rek, boo sëlmalee nga def ko, yaa ngi koy jeexale buñ tabaskee ba ca bésu ñeenteel ba, maanaam bisu ñeenteel bi boo limee bisu tabaski bi ak buñ tabaskee ba ca suba ga ak ba ca ginnaaw suba ga ak ba ca ginnaawaati suba ga, mooy bésu ñeenteel bi ci bisu tabaski bi, wala nga ne kon mooy bésu fukkeel bi ak ñett ci weeru tabaski.
Ngi ñëw ci yi ñu boole ci tabaski te bokku ci. Bokk na ci xar yu seer yi ñuy jënd muy jar ay millions, te nga mënoon ci jënd yu baree bari jox ko ay miskiin, mu ëpp tuyaaba lool. Léeg-léeg nga jënd ci bu rëy, sanga ba mu set, yeew ca buntu kër ga, daal di koy diw fuddan. Waxuma la dara, waaye làmmiñ ya koy tudd rek mën naa tax ba ku ko lekk mu jural la musiba, ndax dañu ne albalaau muwakkalun bil mantiq, balaa yépp mi ngi ci làmmiñ. Balaa yépp, lépp lu làmmiñ yàgg tudd wala bët di ca tege rek, cat mën na caa dugg, balaa mën na caa dugg, tooke mën na caa am. Loolu lu jara moytu la. Bokk na ci li jara moytu ci tabaski itam di merloo xale yi, ndax mbokk yi, feet gi gën a màgg ci feetu jullit yi mooy feetu tabaski. Ñun nag am na yeneen feet yoo xam ne dañ cay ànd, fekk dañ caa wàlli yaani rek, waaye moomuñu ko. Kon nag buñ ci merloo xale, buñ leen mënee wayal way yoo xam ne du àgg ci xaraam mais yu yiw lay doon, nañ ko def. Buñ leen mënee noosal, nañ ko def. Buñ leen mënee jox ay cadeau. Moo tax ndewenal yii lu am solo la, lu am solo la, ndax dañuy bañ ku merloo xale ci bésu tabaski. Mbokk yi, bokk na ci jara moytu ci tabaski, xar mi nga naan danga cay jéema
joxe cër yoo xam ne société bi rek moo ko natt ne cër yi moom kii war na koo am. Lu mel ne lim naan ay tànku goroog, tànku njëkkeeg, ay fàllaray bàjjan ak yooyu, lislaam santaane ko. Lislaam daal li mu wax mooy nang ci lekk, saraxe ci, denc ci. Lekk, saraxe, denc. Kon koo ciy jox, nanga ko jox ci cadre rek sarax wala àqi dëkkandoo, waaye ay tànku goroog, njëkkeeg, bàjjan ak yooyu lu jara moytu la. Mbokk yi, bokk na ci jara moytu itam buñ rendee xar mi di taqal deret ji ci sa yaram. Am na ñoo xam ne buñ rendee xar mi ba noppi dañuy sëpp seen baaraam ci deret ji, taqal seen jë, taqal seen jumbax wala seen baaraamu tànk. Loola ci bokkaale lay dugg, mën naa dem ba dugg sax ci ak wasaniya, ci jaamu xërëm, te loola musiba bu mag a mag lay doon, lu jara moytu la. Léegi nag mi ngi wàññeeku bu baax a baax a baax. Mbokk yi, bokk na ci yi nga xam ne yu jara moytu la ci tabaski, moodu moodu yi nga xam ne immigré yi nekk bitim réew yónnee ñu jëndal leen seen xar. Seen soxna yi dañoo tàmm bu kii rendi xar mi di rendi seen xaru boroom kër bi fi nekkul, ñu ñëw ba dend ak kii rendi xar mi, jël seen loxo teg ko ci mbaggam. Loola lu xaraama xaraam la, lu jara bàyyi la. Bu ko rendee rek doy na, waaye jigéen nga xam ne mooy jël loxoom di ko teg ci mbaggam, te Yàlla ne woon bu leen jege njaalo, wala taqrabu zina, ne woon wala taqrabu alfawaxisha ma zahara minha wa ma batan. Loola lu jara daw la, lu jara moytu la, baaxul, baaxul de. Waaw, jigéen moom ki mu war a teg loxo, ki mu war a laalanteel mooy jëkkëram wala ku ko araam, ku ko munta takk. Loola lu jara bàyyi xel la. Waaw, mbokk yi, bokk na ci li jara moytu jël yeel tànku xar yooyu, xaw ma yéen a ngi koy bàyyi xelam déet, di ci denc ba tam xarit. Waaw, tànku xarum tabaski nga denc ko luy mat un mois ba tam xarit, nga naan fekke déwén, fekke déwén, di ko lekkaat naan fekke déwén. Loola moom macha Allah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bàkkaar bu rëy la, bokkaale bu rëy rëy la, ay bidaa yu mag la sax. Am na ñu koy def de, tànku xaru tabaski ñu denc ba tam xarit presque un mois, ah, ngay jëlaat nag di wësamaata, di gël, di xoosaka, raxasaka togg. Loola lu jara daw la. Mbokk yi itam bokk na ci li jara moytu ñi nga xam ne dañuy jël boppu xar mi, buñ ko toggee ba lekk ko ba mu des yi yax, ñuy jël yax yi di ko wékk, di ko wékk mel ne lu ko def genre gàllaaj. Am na ñoo xam ne sax dañ koy wékk ca buntu kër ga, wala ñu jël yaxu tànku xar mi wékk ko ca buntu kër ga, wala ñu wékk ko fenn ca kër ga, am fuñ ko aj daal, mu nekk fa ay ati at. Loola itam wax dëgg Yàlla bidaa yu mag a mag la, wax dëgg Yàlla nañ ko bàyyi te moytu ko. Mbokk yi nag, su demee ba des nag sañse yeeg yooyu, ma fàttali leen rek 3S yi ma waxoon wala 5S. Kon ma fàttali leen 5S yi tënk tabaski Sénégal ci suñu société. Muy danañ ci sañse. S bu njëkk bi mooy sañse, bu ñaareel bi mooy seeñu, bu ñetteel bi mooy seeti, bu ñeenteel bi mooy seetlu, bu juróomeel bi mooy sotti. Sañse mooy sol lu rafet, seeñu mooy lekk ndawal, seeti mooy nga rendre visite kenn, seeti sa mbokk wala sa xarit wala sa dëkkandoo, seetlu mooy ngay seetlu kër ga, curiosité, sotti nag mooy la nga seetlu nga di ko nettali. Sañse de lu baax la, waaw, lu baax la, ndax Yàlla moo ne walibaasu taqwa dalika xayr. Su fekkee sañse bi yaram bi ànd naag sañse bi xol, te xol ñi ngi koy sañseele ragal Yàlla, sañse dara nekku ci. Seeñu baax na, ndax fakulu minha wa at'imu alqaania wal mu'tar. Lekk ndawal baax na, ndax sant Yàlla la, jëfandikoo xéewal ak suñ boroom la. Seeti lu baax la, ndax bu ñuy seetente dinañ soppante. Waaye seetlu bi kay moo xaw a doy waar, ndax yow yaa ngi dem ci kër jàmbur ne da ngay balu ji àq sa mbokk wala sa xarit wala sa dëkkandoo, fekk yaa ngi seetlu kër ga, meuble yaag, portemanteau yaag, kaw armoire yaag, ron lal ya, fu ne nga xool. Ki nga seeti sax bu génnoon di la may ndox, diggante bi mën nga faa soba sob ba ubbi armoire am di xool lam denc ca armoire ba, ah, di xool ba xam goro yi njëkk yi déggoo nañ, jigéen ñi jeeg yi ak seen borom kër yi mane nañ, wala liñ leen xottil rafet na wala rafetut, di seetlu rek. Te boo demee kat ak di xool boppu xar yeeg tànku xar yeeg der yi pour xam ba xam ñi xar mu rëy lañ rendi wala xar mu tuuti, mooy seetlu bi. Boo ñibbee nag la nga seetlu woon nga di ko sotti, di ko nettali. Waaw, hee, ñee kay seen kër gee ay ak ñoo am alal, seen xar ma nim rëyee, Ay seen meuble yaa rafet, ay seen yére ya, seen sañse ya kay benn la. Wala nga naan ah seen xar yu tuuti yee nga xam ne ginaar sax a ko tane, ah amuñuy meuble de, seen lal yu bon yee, seen armoire yee, seen sañse yu modde yee, ñoom de tissu bi ñu xotti sax dafa xeewi, si seen daal yee kay moo wala kaana. E diw ak diw kay moo jëkkëram sax déggoowuñ, seen sëy ba kay tasa ko gën, moo njëkke ya kay déggoowuñu, moom de du fóotal goro bi, du ko toggal, du ko paaseel, kii kay sëyam bi moom di nettali rek, di sotti rek. Loolu musiba la. Ay waay waay, seetlu bi nañ ko remplacer ak seetu. Seetu, xam nga boo bëggee xool li taq ci sa kanam nooy def? Da ngay jëfandikoo seetu. Kon nañ seetu muy suñ jikko yii, suñ jikko yii nañ ko xool ci seetub alquran ak sunna. Lépp lu ci dëppook alquran ak sunna ñu jël ko téye, lépp lu ci dëppoowut ak alquran ak sunna ñu soppi ko. Kon nañu remplacer seetlu bi ak seetu, sotti bi ñu remplacer ko ak soppi. Muy nañu seetu ba gis suñ jikko yu baaxul yi, nañu seetu ba gis suñ défaut yi, suñ ca jógee nag ñu xool nuñ ko soppee, jikko yu baaxul yi ñu mën koo remplacer ak jikko yu baax. Xam nga ne moos ki dem ne day balu ji àq, te jotaay bam naan fa lay baloo àq, déggoo ma de, tabaski jot nga sol saw daal dem seeti say mbokk wala say xarit wala say dëkkandoo ne da ngay balu ji àq, te ca jotaay ba ngay baloo àq yow jëw nga fa, wax fa lu dul dëgg, xas fa as gor, rambaaj fa, wax ju ñaaw ju ne nga wax ko fa, wala wax ju xaraam ju ne nga wax ko fa, ba noppi ne da ngay baloo àq. Kii naan ko baal ma àq, mu naan ko baal naa la, ñu waxante yàlla nañu yàlla boole baal. Ma ne ah, xam nga lu ñu waroon a waxa? Bàyyee ma àq, kii ne ko bàyyee naa la àq. Su boobaa nag du ma wax yàlla nañu yàlla boole baal de, waaye xam naa seen yàlla nañu yàlla boole baal jooju day boole balaa lay nuru. Ndax bàyyee ma àq mooy lan? Bàyyee ma àq, bàyyee naa la àq, ndax kenn ku ne defloo nga sa moroom lu tax mu ameel jàmbur àq, defloo nga sa moroom bàkkaar. Moo tax kon kay kii balu ji àq ba noppi fa mu baloo àq mu jëw fa, wala mu fen fa, wala mu xas fa, wala mu rambaaj fa, wala mu wax fa lu xaraam, baal ma àq jañuy wax ak baal naa la ak yàlla nañu yàlla boole baal ja, dañ ko waroon a remplacer ci bàyyee ma àq, bàyyee naa la àq, yàlla nañu yàlla boole baal ga nag. Est-ce que du boole balaa? Balaa nag mooy nattuy feebar ak ñàkk ak tabaarakallaahu, ñàkk a déggoo, natt yu ak ñàkk a taw ak natt yu mel noonu, ba ci feebar bii di coronavirus, ci nattu yi suñu bàkkaar yi, suñu tooñante yi dong la. Tey nag ñuy waxtaanee yi ñuy boole ci tabaski te bokku ci. Xam ngeen ne mbokk yi, tabaski moom kam lañu waxoon neex te dagan la, mel na ne noos la, waaye sant yàlla la, acte de reconnaissance la, comme li yàlla waxoon: fakulu minha wa at'imu alqaania wal mu'tarra kadhalika saxarnaha lakum la'allakum tashkurun lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Waaw, mu mel ni dundal suñ sunna suñ maam Ibrahima mi nga xam ne moom la yàlla santoon mu rendi doomam jooja di Ismaila. Historique bi gaa yi yàgg nañ ci ñëw lu bëree bëree bëri, répétition bi du ko ca jar, waaye yàlla ma ngi ko remplacer am xar moo xam ne jàmmaarloo am na ci diggante ñiy xóotal xam-xam ak ñiy xent xam-xam. Bu dee ñiy xóotal xam-xam, dañ naan diggante Qaabil ak Haabil, kenn ku ne di xëccoo sa jumelu moroom, te yàlla ne woon na Qaabil jël jumelu Haabil, Haabil jël jumelu Qaabil. Waaye Haabil nag nangu woon na, mais Qaabil moo doon dëgër bopp ne moom jumelu boppam la bëgg a jël, ba yàlla di leen àtte ne kenn ku ne na indi ciw ñaqam, kii indi lam récolté ca tool ba teg ca montagne ba, kee indi comme sàmm la benn gàtt teg ca montagne ba. Comme borom gàtt bi muy Haabil moo amoon dëgg, yàlla yéege gàttam ba ca asamaan sa. Yéege googa nag mooy wane ne moo am dëgg. Comme Qaabil nag nekkul ci dëgg, la mu récolté ca tool ba ba mu ko indee, yàlla yebal safara rek, safara lakk ko. Am ñu ne sax gàtt boobu nga xam ne moom la yàlla yéege woon ca Haabil, moom la yàlla wàcceel suñ maam Ibrahima, jote ko Ismaayil. Waaye nag werante am na ci diggante ñiy xóotal xam-xam ak ñiy xent xam-xam, macha allah. Waaye daal sant yàlla la subhanahu wa taala, ndaxte am na nu mu doon demee rek, yàlla dogal ñun doomu aadama yi ni ñu rendee jur gi ci tabaski, yàlla def sens contraire ba Yàlla inversé ko, nattoo doomu aadama di tëdd, jur ga di jël paaka wala laneen di ko rendi. Comme Yàlla mi nga xam ne moo ñu musal ci ñu ñuy rendi, may ñu xeewal ñun ñuy rendi, ñu ko ciy sant bu baax a baax. Xam ne nag yàpp wu bëri wi, xam nga léeg-léeg nga gis koo xam ne day jënd xar muy jar 1 million, xar muy jar 3 millions, xar muy jar 4 millions, te fekk mënoon na cee am 20 xar, mënoon na cee am sax lu mat 40 xar wala 50 sax ca 4 millions yooyu, séddale ko ay miskin, mu gën a ëpp tuyaaba fuuf. Waaye wane ni mu toll tax na ba dana jënd xar mu rëy moomu, fu mu toll nag naan 1 million laa ko jënde, wala 2 wala 3 wala 4, di ko yeew ci buntu kër ga, sang ba mu set, di fuddan. Képp ko romb rek di xool, dama laa waxul dara sax, waaye bët yooyu cay tege rek ak làmmiñ yay wax rek. Albalaa u muwakkalun bil mantiq, ba balaa yépp a ngi ci làmmiñ, balaa yi mi ngi ci làmmiñ, ci wax rek lay juddoo. Kon loola lu jara daw la. Kon mbokk yi, seen chaîne bii di Yaatal Xeltu Yin fii la leen di tàggoo, di leen ñaanal tabaski jàmm. Yàlla na Yàlla nangul ñu te sàmm ñu, aar ñu, aar bépp jullit, aar njaboot yépp, tamay ñu ñu yàgg koy teewe ay déwéni déwén tey rafetu fekki win. Aqulu qawli hada wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa lisaa'iri almuslimin, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.